Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm àddina ak bu àllaaxira. Di ñaanal sama ustaas bu baax bii ji, ustaas Jibi Sow, di ñaanal waa groupe Siyaada, di leen yéene jàmm ak salaam. Maa leen di digtal na leen, yéen xale yi, jàpp leen seeni borom kër, liggéey leen seeni borom kër te topp Yàlla, ndax àddina bi amul solo. Maa ngi xam ne leen nag, jàngi leen alxuraan, ndax jàngum alxuraan ci la jàmm nekk, jàmmi àddina ak bu àllaaxira ci la nekk. Di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp fu mu leen mën a fekk. Adja Ulay Ñang, ñoom Adja Teni Ngom, ñoom Adja Xadi Nduur ak waa daara ji yëpp, Adja Nafi Ñang, ñoom maa ngi leen di ñaanal jàmm. Mariama Ndaw, ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam. Man ku bëgg Yàlla bëgg naa la, bëgg naa leen yéen ñëpp te Yàlla tax. Maa ngi ñaanal oustaz Jibi Sow mi nga xam ne nag moo ñuy xamal diine ci li nga xam ne moo baax ci ñun àddina ak àllaaxira. Lu réer ci ñun ci diine, ñu laaj ko ko mu wax ñu ko, te fayeku ñu dara lu ma def ko ngir Yàlla yonent ba, yàlla na ko Yàlla fay. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, yàlla na ngeen am jàmm. Di ñaanal njaboot gi jàmm ak salaam, di xiir njaboot gi ci lislaam, jaamu Yàlla ak topp Yàlla, ndax àddina bi jeex na. Lu fi nit def lu topp Yàlla ak jaamu Yàlla, yàq nga ko. Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg Yàlla ak yonent bi, bëgg naa la. Bëgg naa oustaz Jibi Sow lool te Yàlla tax, jàpp naa ko te Yàlla tax, te fas yéene wu maa tàggoog moom. Lu may dugg ci biir pax moo tax ma bàyyi ko. Jàpp naa ko te Yàlla tax, ndax moo ma xamal sama diine, sama genn wàll diine gi yépp moo ma ko xamal, tubarkàlla. Yàlla na Yàlla fay ko yiw. Maa ngi ñaanal sama goro bu baax bii Aminata, maa ngi ko ñaanal bu baax, borom ataaya bu neex bi, yaayu Muhammad ak Al Ousseynou. Maa ngi leen ñaanal jàmm ak sutura, di leen ñaanal gudd fan ak wër, di leen ñaanal yokk ba yëg ko, barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di leen gërëm ñoom ñëpp, di gërëm ñi nga xam ne ñuy woote rajo bi yëpp. Maa leen sant, di leen gërëm. Ku woote day mel ni man maa woote, ndax kontaan. Dama bëgg ñëpp di woote rajo bi, ndax oustaz Jibi Sow ko déglu, sa jàmm rek ngay déglu ak sa yiw, am ci sa diine, xam sa fi nga war a teg sa tànk. Yal nañu Yàlla dimbale, barke Seydina Muhammad. Jërëjëf Sow Pulo.
Jërëjëf Adja Mame Fatou Diouf, yaa ngi fii, daara jaa ngi ci sa kër. Saa yu waa daara ji ñëwee, dañuy gis ne taxawaay bi ngi ci am, coono bi, lekk beeg naan beeg yooyu yëpp. Loolu moom mbaa méttiwul ci yow?
Déedéet, méttiwul de. Lu ma ki def rek xeeb naa ko, ndax yiwu Yàlla moom loo ki def rek xeeb nga ko. Yow mi nga xam ne yaa ngi déplacé di ñëw te Yàlla tax, Yàlla rek tax ngay ñëw. Man damay roy ci yow rek. Yàlla naa la mën a dem nag, Sow Pulo. Damay roy ci yow rek, defuma dara lu may jéem rek di roy, def lu baax ngir Yàlla te Yàlla tax. Sonn ma ci dara, te dama bëggoon su ma sañoon néeg bi di fees ba ci buntu kër gi. Loolu laa bëggoon, te maa ngi ñaan Yàlla ku ñëw Yàlla nga fekk loo lekk ak loo naan, barke Muhammad Rasulullah. Waaw, jërëjëf Sow.
Njaboot gi Yàlla boole la ak njaboot, ñoom ñëpp ñu nekk ay njabootu alquran. Kilifa gi di Mouhidine Sow nekk koo xamante ne royukaay la ci jamono, njabootam gi ñëpp mu yar leen ci diine. Loolu lan nga ciy sànni ci ay kàddu?
Mouhidine moom dama koy bàyyi Yàlla moom tamit. Wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla rek, bu Yàlla na ko cat moytu, ndax xale bu ndaw la, waaye bëgg alxuraan, tubaarkàlla. Xamal ko sama njaboot gi, njabootam gi, xamal leen alxuraan. Xale yi xamuñu fooy, xamuñu dara lu may bu ñu wàccee ñu ngi seen alxuraan, tubaarkàlla, ba ñëpp wàcc nañ, tubaarkàlla. Yal na Yàlla fay ko yiw ak yaayam, yal na yàgg ak moom mbooja. Di leen ñaanal jàmm ak salaam rek. Yor nañu, yor na waa këram yor bu rafet. Man mii nga xam ne maa ngi samay doom, tere xoolul dara ci man lu may lu mu am andil ma, lekk gu baax gu mu am andil ma ko. Bu ma kenn jàpp caalit nag, séeréer laa, waaye lu mu gis lu baax lu rafet rek man la ko yéene. Yal na ko Yàlla fay.
Léegi nekk too séeréer?
Léegi waaw, léegi pulaar laa, léegi Sow laa sant léegi. Yal na fa.
Léegi lan ngay wax njaboot gi Adja Marème Fall nekk njaboot boo xamante ne macha Allah bu yem ci loxo la ak sa goro yi?
Waaw.
Ñoom Issa Dieye Fall ak
Waaw, ñu ngi góorgóorlu nag. Waaw, ñu ngi góorgóorlu. Yàlla nañ leen takk seen ndigg rek, ndax xale bu ndaw moom lu mu def rek ngir Yàlla ak jëkkëram jaru na nga koy na gën a feddali na ngi gën a feddali seen ngemb rek, ndax ñu ngi góorgóorlu wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla. Marème Fall léegi laa mujjee wax ak moom. Jigéen day topp jëkkëram, lu neex jëkkëram na ko neex, lu naqari jëkkëram na ko naqari. Loolu laa xam ci jigéen bu ndaw soo bëggee am lu baax. Waaw, loolu rek la. Léegi rek suba léegi laa da waxtaan moom ci loolu, te moom te mu ngi ciy góorgóorlu, tubaarkàlla. Waaw, mu ngi ciy góorgóorlu wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla.
Nekk fii ak ñi ci bitim réew, ñoom Ousmane ak ñoom.
Waaw, ñoom samay xarit lañu moom. Waaw, samay doom lañu, waaye samay xarit lañu, ndax dégg nañ ndigal, te li ma neex ci ñoom mooy bëgg nañ alxuraan. Waaw, bëgg alxuraan bi rek moo tax ñu neex ma nag. Man nag sama waa kër ko ci gis nii fi mu nekk nii, ku ci jël tisbaar te jël woo tàkkusaan, maa yow mën naa gedd li nga am, bàyyi la ko, bàyyi ko yow.
Waaw, mun naa gedd li nga am bàyyi koo yow. Fu ci julli tisbaar rek julli woo tàkkusaan rek, mun naa gedd li nga am bàyyi koo yow. Waaw, dee leen julli daal, man daa ko julli rek sama xarit nga. Te loolu lañ ma woon sama bët. Li ci des nag ñoo Yàllaa xam. Li ma woon ci seen samay bët daal mooy ñu ngi julli, ma leen di gis.
Ousmane, gis nañ ne bu yeewoo bu la déggul rek, il faut mu woo la ba dégg.
Waaw, moom il faut mu dégg ma. Su fekkee ne sama yaram am na lu ci nekk sax, dina ma ne xanaa tey dangaa feebar, parce que man te damaa yeewu sama yaram bi def nangam def nangam, ma ne ko sa xel moo nekk ci man rek. Ñoom ñëpp yal na leen Yàlla fay, xale yu baax lañu, tubarkàlla. Fay doomi jàmbur yi ci àll bi yëpp, Yàlla def jàmm ci àddina bi, Yàlla teggi fi jàngoro ji li fi nekk, yal na ko Yàlla teggi mbas mi, barke Muhammad Rasulullah. Yàlla andi jàmm ci àddina bi yëpp, dafa ko bépp doomu aadama. Yal nañu Yàlla xiir ci bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye Yàlla nañu ci Yàlla xiir barke Muhammad Rasulullah. Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam barke laa ilaha illallah. Jërëjëf Sow.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yan kàddu ngay dénk waa groupe Sijaada? Ñoom ñëpp ñu ngi lay dégg, ñoom Adja Khady Ndour, ñoom Adja Teneng, Adja Nafi Ñang, Ouleye Ñang, ñoom ñëpp ñu ngi lay dégg.
Nafi Ñang may. Waaw, ñoom moom Ñoom moom ay royukaay lañu.
Loo leen di dénk ci daara ji?
Gis nga ñoom ay royukaay lañu, yaay yu baax lañu, ñu la bëgg lañu. Mënoo wax ci kenn bàyyi kenn, ñëpp a baax rek. Ñoom ñëpp a baax tubarkàlla. Li ma leen di dénk mooy nañ fonk daara ji.
Yow la ñuy jàppale.
Waaw, nañ fonk daara ji rek tubarkàlla, ndax dañ fonk nañ ko, waaye nañ ko yokk fonk rek. Dama bëgg daal daara ji di fees dell, ñuy jàng, kaay jàng am sa diine, dara dàqu ko. Yal nañu Yàlla xiir ci boppam barke Muhammad Rasulullah. Oustaz, loolu rek laa mën a wax, yal nañu Yàlla xiir ci boppam rek barke laa ilaha illallah. Yàlla may ñu dëggu, yal nañu Yàlla may ñu dëggu barke laa ilaha illallah. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Daara ji jot nga cee jàng dara, yaakaar na?
Waaw, jàng naa ci nag, ndax man li may jullee yëpp ci yow laa ko jële. Waaw, li may jullee yëpp foofu laa ko mëne.
Ci daara ji.
Ci daara ji, waaw. Wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, xaaju suuf bi moom loo ma ci laaj mën naa la ko wax bu soobee Yàlla. Te ci yow laa ko jële. Moo tax ma la sant bu baax. Sama yàq sama defar xam nga yaa ma ko wax. Su ma yàqoon duma xam naka laa defaree, yaa ma ko jubbantil. Bari ba ci daara ji, ci daara ji laa ko xamee. Barki dem boo njaay laal doon laaj fii ñëpp dëgg. Waaw, nga waxal ma léegi su ma yàqee dina xam nu ma defaree. Te bu ma yàqoon damay sëlmal rek dem sama yoon. Wala ma sëlmal ba xalaat ne ah, desal naa benn ràkk boo xam ne julliwuma ko, ma daal di commencé waat julli. Waaye yaa ma wax ni ma koy defaree ba xam naa ko. Yal na Yàlla fay la ci loolu barke Muhammad Rasulullah. Jërëjëf.
Looy wax say morom yi nga xamante jàpp nañ ne ay mag la nu mënatuñoo jàng?
Waaw.
Ñenn ñi seen dañu naan bët yi neexul, yéen te yow yaa ngi nii bët yi leerul noonu bu baax.
Waaw. Waaw Bu doon loolu rek kay man ma toog fii ba nga jàng. Waaye yow ku ñëw ci yow sax, même bu bëtam neexul sax, bu soobee Yàlla, incha Allah boo ko xamee dina xam. Waaw, ndax man ba ma waxee damay comprendre de. Yow mii tubarkàlla, Yàlla may na la boobu kii bu lay boo waxee man damay comprendre. Boo ma jàngalee damay mën de. Te li ma mën ni mënuma ko woon. Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Li ma mën ni wax dëgg Yàlla mënuma ko woon. Xaaju suuf bi moom boo ma ci cuq rek bu soobee Yàlla dinaa la ko waxal ba mu yegg bu soobee Yàlla.
Ñu pare dañuy jàngal benn saar wala benn ñaan.
Ba léegi ban nga bëgg ma jàngal la ko?
Yow yaay tànn léegi. Léegi balaa loolu.
Waaw.
Ban secret mooy sa secret? Ndax gis nañ ne bët yi neexul.
Waaw.
Te yaa ngi góorgóorlu ci daara ji.
Waaw.
Am na say morom yoo xamante ne seen bët yi neex nañu, waaye ñoom dañuy xaw a yaafus ne duñu mën a jàng parce que ay mag lañu. Mag du mën a tee dara.
Waaw.
Ban secret nga am yow? Ban luy sa secret?
Man daal sama secret amul benn secret lu muy bëgg Yàlla rek.
Bëgg Yàlla.
Yàlla xam ne bëgg Yàlla rek moo tax may jàng, bëgg alxuraan.
Ayatul kursi wala saar boo xamante ne jàpp nga ne mën nañu ko jàngal rek. Yaa Mame Fatou Diouf Sow.
Kon naa jàng bu gën a gàtt rek.
Waaw, jàngal, bismillah.
Bismillah, auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna anzalnaahu fi laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri. Laylatul xadri xayrun min alfi sahri. Tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin. Salaamun hiya hatta matla'il fajri.
Est-ce que macha Allah, loolu foo ko jàngee?
Ci yow oustaz.
Ah.
Yaa ma ko jàngal. Ci daara ji.
Lii bari na di.
Ci daara ji laa ko jàngee de.
Ah.
Waaw, ci daara ji laa ko jàngee.
Est-ce que yan kàddu ngay tëjee?
Xanaa di ñaan Yàlla rek xale yëpp nañ jàng alxuraan. Foo amul njëriñ. Foo amul njëriñ te xam nañ ne àddina bi dafa jeex. Nañ góorgóorlu ci seen borom kër te jaamu Yàlla. Àddina dara nekk fi lu dul jaamu Yàlla. Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam Sow.
Est-ce que
Xale yi yal na leen Yàlla soppi barke Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yal na leen Yàlla xiir ci boppam indi ci ñun ñi Yàlla may ñu dëggu. Wax dëgg comme ni ñu koy waxee rek. Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp Sow la. Jërëjëf waa groupe Siyaad yëpp maa ngi leen sant sa Siyaare bu baax, di leen nuyu. Ñu baax lañu, ñu bëgg nit lañu, tubaarkàlla, ñoom ñëpp a baax. Ñoom ñëpp a baax. Siyaare naa aji nag ñang, suñu sëriñ bu baax boobu. Adja Teni Ngom nga xam ne su ma doxee guddi, su ma nelawee moo may gindi. Yal na Yàlla fay ko yiw. Adja xam ne ba dama ko jëlale. Ñoom ñëpp a baax rek, su ma limee damay juum.
Est-ce que
Maa ngi leen sant ñoom ñëpp, di leen gërëm.
Macha Allah.
Adja Kiné ñoom, Kiné ñang, ñoom ñëpp. Tubaarkàlla. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal Aminta. ak Xale yi.
Macha Allah.
Yal na leen Yàlla def jàmm. Yàlla may la fa gudd fan. Ba nga fekk sa njëriñ doom yëpp, barke Muhammad Rasulullah.
Amiin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Yal na ñu Yàlla xir boppam ak Alxuraan, barke Muhammad sallallahu Jërëjëf Sow.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Adja Mame Fatou Diouf, na Yàlla fay la.
Delloo siyaar, Oustaz.
Waaw, dañuy doon def émission ci Adja Mame Fatou Diouf Sow. Lan nga mën a seede ci moom?
Mame Fatou Diouf Sow xanaa baax. Baax na, yaatu na. Masha Allah, bëgg na nit. Ñu ko xamee ñu dëgg si daara ji ba léegi. Foo rey jàmm laa ko xam.
Ndeysaan.
Sow, Mame Fatou Diouf Sow.
Ah, boole nga ci Sow bi, ndeysaan.
Mame Fatou Diouf Sow, maa ngi koy ñaanal jàmm nag ci këram gi.
Ndeysaan.
Ñu fi yaatale nii. Yal na fi xeewal yaatu dugg. Teraanga dugg fi, sutura dugg fi. Xeewal dugg fi.
Amiin.
Barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg Yàlla, baax laa ko xam ne njabootam baax nañu, yaatu nañu. Desal lañu dara bu teraanga ba ne ñu ko fi defal.
Ndeysaan.
Dañ ko war a gërëm, sant ko.
Wallaay ndeysaan.
Te yow Oustaz Djiby Sow, Yàlla defal la jàmm.
Amiin, amiin.
Defal la gudd fan ba ànd ak wér ak si njaboot. Yàlla defal la sutura, defal la xéewal. Yokk sa xam-xam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Oustaz, jërëjëf. Ngay dox dëkk bi ba gis ko lay jàngal te doo te Yàlla rek tax. Ah, Yàlla mi tax nag, yàlla nañu la Yàlla fayal.
Amiin.
Ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Babacar Sy. Barke Maam Khalifa Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Oustaz, jërëjëf, kontaan nañ.
Est-ce que
Gërëm nañ la, sant nañ, sant sa njaboot.
Amiin, jërëjëf.
Ak képp kuy ñëw fii si daara ji. Jatu ba, Xadi ba, Mertani Ngom.
Ndeysaan.
Bàyyiwuñ kenn, Bilo Njaay, bàyyiwuñ kenn. Mama Oley Ñeng. Ñoom ñëpp ku lim juum, bàyyiwuma kenn, Oustaz. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Lan ngay ñaax ñi ñëwagul, say moroom yi toog ca kër ya?
Ñu ñëw rek. Àddina bi ñu toll nii, boo jàngo rek, su yenn côté kii na sooxe na. Parce que jàng rek mooy dëgg, surtout nag jàng alxuraan boo xam ne kenn sonn lu la fayoo dara. Ah, masha Allah.
Li ñuy waaj
jàng si, ku ñëwul na nga ñëw.
Ñuy waaj te ñëwagul.
Waaye ñuy waaj nag nañu ñëw. Nañu ñëw fii si Oustaz Djiby Sow mu baax mi jàng si. Waaw, jàng si leen te jàng rek mooy mujj, mooy jëkk, mooy mujj.
Jërëjëf Adja Khady, macha Allah.
Jërëjëf Sow, kontaan nañ trop.
Macha Allah, jazakallahu xayr. Yaa ngi ñëw fii si tey ci daara ji di mère Mame Fatou Diouf Sow. Lan nga mën a seede ci moom?
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Waaw, moom sama yaay ju baax la. Waaw, ku yaatal lañu. Moom doomam. Waaw, ay teraanga yu bari la ñuy def fii ci daara ji. Waaw.
À part loolu, lan nga daara ji, lan moo la ci neex ginnaaw bi daara ji toxoo fii ci këram?
Kay lépp ma ci neex, comme fee rek. Waaw, comme sa kër rek.
Est-ce que Macha Allah.
Loolu laa ko gis. Yaatal nañu fee tamit, fi ñu nekkoon yaatal nañu, fii tamit bu ñu ñëwee tamit dañaa yaatal. Macha Allah.
Ndeysaan. Yaa ngi fii di jàng ci daara ji, lan moo la ci gën a marqué?
Waaw, teraanga yi moom, macha Allah, ak yaatal bu ñu yaatal ci biir kër gi rek. Marqué na ma bu baax a baax a baax.
Yow yàgg nga jàng ci daara ji, fan nga toll ci njàng?
Waaw, maa ngi Iqra.
Iqra.
Waaw, Iqra, waaw.
Ah, lan ngay wax sa moroom yi nga xamante ne ñu ngi toog seen kër yi di waaj rek te ñëwaguñu?
Ah, war nañ ñëw moom, xam seen diine. Ndax nit amul lu dul diine. Waaw. Ndax boo jàkkaarloo sa borom doo rus. Ndax foofu jàng rek moo fay kii. Jàng alxuraan rek, boo jàng moom, xam jàngoo dara moom.
Ndeysaan. Loo ngeen di wax kilifa yi leen bàyyi ngeen ñëw di jàng si, muy Pape Dieye, mun sa njaboot gi ak say goro?
Waaw, sant leen nag, gërëm leen. Ndax bu leen neexoon tamit duñu yaakaar duñu leen bu leen dem. Te bu leen dem tamit dañuy toog rek. Waaw, sant leen rek.
Jeex na, sant leen rek.
Sant leen, gërëm leen. Maa leen sant leen gërëm. Waaw, sant.
Loolu wax ñi lay déglu di la seetaan.
Maa ngi leen wax ñu ñëw jàng si. Waaw, ndax nit amul lu dul diine.
Fàttali leen tur bi.
Waaw, Jatu Ba.
Jatu Ba bu?
Jatu Ba bu Pape Dieng.
Jatu Ba bu Pape Dieng, dégg ngeen ko. Jërëjëf Jatu Ba.
Ok, jërëjëf.
Looy wax ci Xamle TV?
Ah, Xamle TV, maa ngi nuyu. Di leen ziar kii, nañ ko seetaan.
Nañ ko seetaan.
Waaw, nañ koy seetaan bu baax a baax, na diine rek fa am.
Te abonné si.
Waaw, ñu abonné, waaw.
Jërëjëf. Mbaa yéen abonné ngeen wala di ngeen abonné?
Waaw, dinaa abonné incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf Jatu Ba.
Waaw kay, merci, jërëjëf.
Ci kër Adja Mame Fatou Diouf, soxna Khady Ba mi ngeen di dégg, ngeen koy seetaan ni. Soxna Khady, ñu doon defal hommage Adja Mame Fatou Diouf Sow ci taxawaayam ci diine. Lan nga ci mën a, yan kàddu nga ci rotal?
Asalaamaaleykum, yaa Oustaz Djiby Sow.
Waa Xamle TV ak XFM.
Yaa Xamle TV ak XFM. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Di gërëm suñu oustaz bii nga xam ne moo ñu boole ñëpp. Tey suñu ñëwee ba kër mère Fatou, Mame Fatou Diouf Sow bi, Yàlla ak moom la. Wante muy mère boo xam ne mère bu baax, mère bu am diine, mère bu yaru, bu yaatal ñëpp. Ku mu ñëw, ku ñëw mu def la comme doomam. Mère boo xam ne daal, baaxam daal, foo ko natt rek xaj na fa.
Est-ce que Lan moo la gën a marqué ci daara ji fii, bi daara ji toxoo ñëw fii ci këram?
Waaw. Ñu gën a marqué tamit ci daara ji ñëw fii tamit, dañ ñaa yaatal, ubbil ñu, ubbil ñu boppam, njabootam ubbil ñu. Wax fa dëgg Yàlla, am yar suñu teraanga, façon teraanga bu nekk dak fii def, wax fa dëgg Yàlla. Te ñun duñ ko defal dara. Waaye dañ ñaa jàppee comme boppam.
Muy ataay yeeg gerte geeg lu ne Lu ne ngi fi.
Ataay yeeg gerte yeeg. Lépp a ngi fi moom, macha Allah, wax fa dëgg Yàlla. Macha Allah. Waaye lépp tamit suñu ustaas la, muy Ustaas Jibi Sow nii. Baax nga loolu te fay ñu dërëm, te dangay sonn suñu lool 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 lool, ustaas. Man yenn saa yi sax damay rus sax par yenn saa yi sax ñëw, ndax teraange bi da lay rusloo daal. Teraange bi si boppam da lay rusloo.
Waaw, ci daara ji rek.
Waaw, teraange bi daal da lay rusloo.
Looy yebbante suma turando?
Sama turandoo daal, maa ngi koy yóbbante, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram. Yàlla jàppale ko si njaboot gi bu mu fekkee yépp ci barke yonente bi.
Amiin.
Ndax lépp tamit moom tamit moo may jox paasam.
Ndeysaan.
Di mën a ñëw a jàng si, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que
Waaw, nit ku baax la, maa ngi koy gërëm di ko sant.
Ndeysaan.
Waaye téye na ma ne téye bu rafet, macha Allah.
Wallaay, lan mooy seen secret yéen? Chaque fois yéen moom da ngeen di góorgóorlu pour di soox di ñëw di jàng si, te ngeen bàyyi liggéey yi ci kër ga, bàyyi lu bari kër ga. Luy secret bi?
Luy secret bi, diine rek moo ñu ko waral. Diine rek, bëgg diine. Ndax lu ñu raw, moom la ñu bëgg a dabaat.
Ndeysaan.
Waaw, lu ñu raw moom la ñu bëgg a dabaat.
Lu leen rawoon ngeen bëgg a dabaatal.
Waaw, moom la ñu bëgg a dabaat.
Est-ce que
Te oustaz tamit tàyyiwu si benn yoon, sonn si benn yoon nag, wax dëgg Yàlla, mosuma dégg mu jàmbatam, même sax su feebaree sax, ndeysaan, day soox ñëw duñu jàngal. Damay ñaanal oustaz, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram, ak mère Fatou Diouf muy saw, lu mu mun dema yal na ko mun ren ci barke yonent bi.
Amiin, amiin.
Maa ngi sant oustaz bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm, ndax su ma xamee ba toog yenn saa yi di jël sama téere di ko jàng, Yàlla ak moom la nag. Damay wax rek te Yàlla rek a tax, Yàlla ak moom la. Wax dëgg Yàlla, oustaz maa ngi koy gërëm, man daal awma fayam. Yàlla mi am seen fay ak mère Fatou Diouf Sow mi ubbil ñu fii, yàlla na ko Yàlla fay ci barke yonent bi.
Amiin.
Waaw. Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Looy wax ci ñi war a jàng si sa morom yi toog ca kër ga?
Ni war a jàng si, damay wax ne nañ ñëw góorgóorlu rek, nañ ñëw rek Jàng rek te Yàlla rek a tax, ndax diine rek, diine daal moom, diine moom loo ko jëndee rek jar na ko.
Te di waaj rek, waaj yi dul jeex. Ndeysaan.
Waaw, diine moom loo ko jëndee rek jar na ko. Maa ngi
Jërëjëf. Yan kàddu ngay tàggoo?
Tàggu yu may tàggoo daal, nañ ñëw jàng rek, jàng suñu diine, xam suñu diine, ndax bés bu ñu jàkkaaroo suñu borom daal ba ñu rus.
Est-ce que
Loolu daal lay tàggoo.
Jërëjëf.
Wasalaam.
Wasalaam Khady Ba bu jot. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi toog fii ak Adja Marème Fall, di ngeen daan ko dégg ci rajo bi, yaayu Mohamed, yaayu Babacar ak Fatima, di njaboot ci Adja Mame Fatou Diouf Sow. Adja Marème, loo mën a seedee ci sa yaay ji nga dégg léegi ci ay kàddoom yu yërëmtalu yi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa Xamle TV ñoo ñëwoon fii ak XFM.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Jibi, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Di kontaan Ci opportunité bi nga ñu jox pour ñu mën a wax ci mère Ndioufa, sama yaay. Waaw, moom macha Allah. Xam dañu naan ku ràcc ci jëmale sa kanam mu dëgg. Waaye nag ku mère Ndioufa dafa nekk yaay ju baax.
Ndeysaan.
Ku baax la. Ku maandu la. Nit ku oyof la.
Est-ce que
Xale bu tuuti mën na ko yàggal fu mu nekk. Amul xeeb, du xeeb kenn.
Ndeysaan.
Te uuf na ñëpp nag. Bëgg njabootam tamit, wax dëgg Yàlla, teg ñu ci yoon bu jub.
Est-ce que
Bëggul dégg benn dëng-dëng si ñun.
Ndeysaan.
Ñemewuñ ko sax nag def.
Ndeysaan.
Ndax fi mu ñu yaree la.
Est-ce que
Bi ñu nekkee xale bu tuuti, mën naa wax ne moom moo gën a bataillé pour ñu jàng alxuraan. Ñun alxuraan lañ njëkk a dugg avant ñu dugg école.
Ndeysaan.
Dama am sama certificat arabe ba pare man, soog a dugg école.
Allahu akbar.
Moom moo ci topp ak sam papa. Te lépp aussi moom mooy investigatrice bi.
Ndeysaan.
Mooñ ci gën a ñaax. Mu ba ca Ousmane, ba ca Dadi, ba ca Ousseynou mi.
Est-ce que
Wax dëgg Yàlla, moom ku ko toppoon rek, xaafisul Quran la ñu doon ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Parce que dafa bëgg alquran. Nii mu toog ba nekk mag nii di jàng. Foofu damay profiter au passage di la ci gërëm yow oustaz Djibi.
Ndeysaan.
Parce que occasion bii nga ko may pour mu mën a nafaraat alxuraanam, loolu Yàlla rek moo la koy fay yow.
Alhamdulillah.
Ndax parce que mère yi ngay dajale, xaaroo ci dërëm, xaaroo ci ñaar dërëm. Pas essence wala gasoil sax duñ la ko jox. Du lenn luñ lay jox, mais yow nga am sa bëgg Yàlla ak sa xol bu rafet ñëw di jàngal mère yi.
Est-ce que
Fekk nag kii moom bëgg ku ko jàngal alxuraan lool, ngeen foofu nag daje. Yàlla loolu yiw rek la.
Est-ce que Amiin.
Yal na Yàlla fay la yiw. Oustaz Djibi.
Amiin.
Mais suñu yaay moom dañuy ñaan, dañ koy ñaanal Yàlla mu toog fi ay at yu baree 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 bare ci kanam.
Amiin.
Mu ànd ak wër ak wër la, barke Cheikh Tijani.
Amiin radiyallahu
Yàlla barkeel njabootam gi yëpp. Bu Yàlla bu gis dara lu ko jaaxal ci njabootam.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla ku baax la. Du li mu toog moo tax, du ay bëtam moo tax, du li muy sama yaay moo tax, mais xam naa ne jigéen ju baax la. Maandu na, yem na fa mu war a yem. Bëggul wax waxu jàmbur. Moom boo toogee ci waxam ne waxu jàmbur dalay peeral.
Ndeysaan.
Dalay danaan pat ba nga xam ne kii li ngay wax sax waru ci. Bu ko defee yow nga xam sa bopp jóg.
Est-ce que Ndeysaan.
Bëgg na diina, wax dëgg Yàlla. Da ngay gis des fois ñu ne ah, mère bi de dafa mel ni ko xaw a naqar deret, fekk na du loolu. Fekk na bëgg bañ a wax waxu jàmbur moo ko jàpp. Waaw, bëggul dara ci ay waxu jàmbur, bëggul yëfu jàmbur. Ku maandu la, wax dëgg Yàlla, ku téye tànkam téye làmmiñam, franchement. Waaw, lii ngay def nag moom da koo bëggul lool. Lundi ak mardi da koy yàkkamti.
Ndeysaan.
Dafay yàkkamti lundi ak mardi parce que yaa ngi ñëw.
Est-ce que Ndeysaan.
Oustaz Djibi day ñëw, oustaz Djibi day ñëw. Moom na ñëw Jawharatul Kamal bi nga koy jàngal. Da ko yàgg bëgg.
Est-ce que
Man awma temps pour toog jàngal ko comme il faut.
Est-ce que
Fatimatu Zahra sama doom moo commencé woon.
Ndeysaan.
Wujjam la. Xam nga jàngale wujj moom du sotti.
Sotti mooy
Waaw, te ñee ña nga ca daara ja.
Ndeysaan.
Waaye bi mu ñëwee nga commencé ko jàngal Jawharatul Kamal bi, mais bi dafa mel ni elle est aux anges daal. Mi ngi mel ni ko nekk septième ciel. Daf ci kontaan bi bëgg a dee, fu mu toll mi ngi bës kay bësal ma porte kii bi, portable bi, audio bi. Boo waxee mu topp ci, ndeysaan, topp ci ba nga xamante ne kii mi ngi jàng li muy jàng ak amour.
Ndeysaan.
Waaw, da koy jàng ak xol.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Loolu yëpp nag oustaz, yow tamit dañ la ciy gërëm vraiment. Dañ la ciy gërëm bu baax, kontaan nañ ci lool, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que
Di la gërëm. Man dama lay gërëm. Ousmane fi da lay gërëm.
Ndeysaan.
Muy dajeeg ñëpp ndax li nga téye suñu yaay ji di ko jàngal alxuraan, te ñun ñu mënoon ko def te ñàkk jot tax defuñu ko. Ñu kontaan ci lool. Te nga raw ñu nag aliwa nag fuuf nag, wax dëgg Yàlla.
Yéen la nag.
Waaw.
Yéen mënoon ngeen ko jàngal, waaye gis nga. Ngeen yaatu ba xajal ma ci.
Ah.
Xam nga loolu yaatu la.
Moom yàgg na koo bëgg te ñun amuñu temps boobu pour toog jàngal ko.
Li ngeen mën mënuma ko de.
Wax dëgg Yàlla, sama borom kër tamit bëgg ko defal, moom amul jot.
Sa borom kër laa bëggoon tuuti ay kàddu. Muhibbin ma koy naan min ahlil janna, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ku am njaboot yar leen ci diine, daanaka aljanna bu taxaw nga yor. Te loolu ama am solo la. Ngeen nekk ci tànk yooyu, yéen ñaan ngeen ciy jàppalante. Yan kàddu ngay rotal ci moom?
Waaw, kooku moom.
Ndeysaan.
Kooku moom sama sang la.
Ndeysaan.
Sama sang la, sama xarit la.
Ndeysaan, macha Allah.
Kooku moom su may wax ci moom.
Est-ce que
Man fu ma sax xam sax fu may commencé, fu may daanelee.
Est-ce que Est-ce que
Nit ku baax la. Macha Allah. Baax na. Yiw na. Fonk na ma. Fonk sama yaay, fonk sama njaboot.
Ndeysaan.
Fonk ku ma xam nag, fonk na la.
Macha Allah.
Fonk sama mbokk yi.
Est-ce que
Sagal ma aussi. Bëgg na alxuraan, macha Allah.
Est-ce que
Bu déggee alxuraan da ngay gis ni muy def rek.
Nga xam ne kii lii da koy dund.
Da koy dund.
Mais aussi nag noonu la mën a mel, ndax maamam, maam Thierno Saïd Sow, ñëpp xam nañ ko ci alquran. Ñëpp xam nañ ko ci alquran, wax dëgg Yàlla, ba ca njaaw gee mu tëdd. Moom dafa doonu alquran, doonu daara.
Alhamdulilah.
Waaw, papa maam Souleymane Sow aussi fii la nekkoon yore daaraam. Ñu fi jàngal bari nañ.
Est-ce que
Ay kàngam lañ, ay xaafis lañ ci alquran. Moom aussi mu jël flambeau bi.
Macha Allah.
Yal na Yàlla saxal ko.
Amiin.
Yàggal ko.
Amiin.
Barkeel daara ji.
Amiin.
Ba njaboot gi, ñoom Cheikh Mouhamed Moustapha Sow, ñoom maam Khalifa ji, ñoom jël flambeau bi.
Est-ce que
Mu am perpétuité, Yàlla lawal ko.
Amiin.
Moom dañ koy ñaanal gudd fan rek.
Ndeysaan.
Moom Mouhidine. Ndaw la. Waaye dañ koy ñaanal gudd fan. Ak Yàlla yokk xam-xam gi. Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Barkeel njabootam gi.
Amiin.
Yéene bi mu am ci njabootam gi ak yaakaar bi, Yàlla na ko Yàlla may lu kawe joxtam.
Amiin, amiin, amiin.
Ci barke Cheikhu Tijani.
Yàlla.
Man daal kontaan naa ci moom, macha Allah, mënuma wax ci moom, wax dëgg Yàlla, yor na ma yor bu rafet aussi. Diine rek la bëgg, bëggul dara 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 lu yiwadi. Bëggul dara lu yiwadi, wax dëgg Yàlla. Day wax say wax yow may oustaz aussi, da lay gërëm. Nee na ma léegi mu ne jàngale neex na, waaye jàngale dafa métti. Surtout ay mag. Surtout ay mag. Mu ne ma Jibi Sow, macha Allah, dafa am patience, moo tax mu mun a jàngal ay mag.
Est-ce que
Patience daal mooy jàngal mag, wax dëgg Yàlla. Te yow am nga ko, oustaz Jibi. Wax dëgg Yàlla, da ngay déglu mag ñi, da ngay dégg des fois ñu wax jaar fële, mais damay gis ni nga leen di gàggantee, doo leen gàggante gàggante yàkkamti wala nerveux wala énervé wala dara. Non, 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 day ànd ak yar yëpp ak teggin. Waaw, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Alhamdulilah. Léegi xale yi, loo leen di dénk, Fatima, Mohamed ak Khalifa?
Moom ñoom Saween si dañ leen di Daa ñooy suñu buur.
Ndeysaan. Seen buur yi.
Waaw, man boo ñooy samay buur, d'accord naa. Waaw, ndax seen papa.
Ndeysaan.
Ah, ñu góorgóorlu rek.
Ndeysaan.
Te jub. Yoon bi leen seen papa teg. Alxuraan bii mu def ci seen dënn. Ñu topp ko te dund ko.
Ndeysaan.
Te jëfe ko.
Est-ce que
Déggal seeni wayjur. Déggal seeni papa. Man damay sotti sama bopp sax.
Ndeysaan.
Déggal seen papa lay wax. Ndax kooku yiw rek la leen bëggal ak jàmm.
Est-ce que
Man yaay laa moom, waxatu kenn waxatu fa. Waaye moom en l'occurrence, moom yiw la bëggal xale yi ak jàmm.
Ndeysaan.
Ak diine bu sell. Loolu la leen bëggal.
Ndeysaan.
Lépp nag ci yoonu tarixa Cheikh Ahmed Tijani.
Est-ce que
Loolu la leen bëggal, yal na leen si Yàlla teg.
Amiin.
Ñu gën a góorgóorlu, nekk fierté seen papa.
Est-ce que
Nekk fierté seen xeet. Nekk fierté, mën naa ko wax, seen nation.
Est-ce que
Waaw, xale yi daal nañu góorgóorlu ci diine ji. Parce que diine mooy soubassement yëpp, mooy base lépp. Nit boo amee diine rek ñàkkoo dara. Waaye boo amul diine, li lay këf day yomb. Waaw, li lay këf day yomb. Ñun daal ñu ngi sant Yàlla, di gën a ñaax xale yi. Ñu déggal seen way jur yi.
Macha Allah.
Déggal seen way jur yi, tegu ci yoon bi jub bi. Bañ a topp tentation yu bon yi. Yàlla leen si Yàlla musal ñoom ñëpp.
Amiin, amiin.
Njaboot yëpp.
Amiin. Yan kàddu ngay tëjee?
Waa, xanaa di la remercier rek yow oustaz, yow nga jox opportunité ma wax ci mère Ndioufa, ah, wax ci sama sang bi Mouhibine Sow.
Ndeysaan.
Ah, ma lay remercier rek bu baax yow itam. Ak maire yi tamit, xam naa temps yi moom xaw nañoo raar tuuti. Di leen ñaan ku ci am jot rek aussi nga ñëw.
Ndeysaan.
Parce que jàng du wees.
Ndeysaan.
Jàng du wees. Te alxuraan leer kase la. Leer kase la.
Yaatalal ngeen leen lépp.
Waaw, ñoo ko moom, ñun ñoo am chance. Ñun ñoo am chance, ñoom ñu ñëw fii di jàng alxuraan, def fi daara.
lekk geeg naan geeg Lépp a ngi fi.
Loolu wërsëg la. Suñu wërsëg la, Yàlla bu ñu ko wërsëgalee. Lépp jaar ci sa loxo.
Est-ce que
Waaw, dañoo waroon paas lu sori uti ko. Foog mu ñëw fekk si ñu.
Macha Allah.
Dañuy sant Yàlla bu baax. Di la sant yow aussi, oustaz Djibi.
Jërëjëf. Alhamdulilah.
Ok, so.
Jërëjëf. Kii di nu mu tuddati, Adja Marème Fall, mu ngi noonu. Ñu sant ko, gërëm ko bu baax, sant ñëpp, sant Adja Mame Fatou Diouf Sow, sant ñoom Muhibbin. Lii lañ leen jëlaloon fii ci daara ji, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.